Bonjour chers amis internautes, nuyu nañ leen bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement bu baax di ñëw di leen présenter seen émission Secret de femme. Tey nag, comme toujours, ñu ngi ci wàllum Tabaski bi. Demuñu daral nag, dañoo ñëw ci nga xamante ni place yi ñiy tànt di jaay ay xar. Ñu bëggoon xam exactement njaay mi nan lay demee ak la fay am lépp. Incha Allah ci kanam dinañ ci waxtaan. Waaw, comme ni leen ko waxee woon rek, dañuy ñëw dalal kenn ci mbaar mi ñin fi fekk. Sëñ bi, nuyu nañ.
Waaw, ñoo lay fay bu baax.
Waaw, ñu bëggoon xam tur bi lan la.
Tur bi Matar la, Matar Lo.
Matar, Matar, fii ñu nekk nii mooy fan ci Fass Mbao?
Fii mooy Sam-Sam 3. Tali Maam Jaara.
Waaw, ñu gis ni dañ la fekk tey yow ngay jaay ay xar tànt, mu nekk loo xamante phénomène boo xamante ni ñu bari ñi ngi koy seetlu léegi, nit ñi nekkatuñ daral, ci buntu kër yi la ñuy jaay, mbedd et tout ça. Yow d'abord, nan nga gisee loolu en tant que yow mi tànt sa buntu kër di jaay?
Waaw, loolu ñun dañ ko yàgg a def, mu ñuy jural njariñ chaque Tabaski daal, mu ñuy jural njariñ daal.
D'accord, waa léegi xar yi, lan mooy différence entre yéen ngeen dem ca daral ba jaay ak fii? Fii dafa gën a dox wala daral ba nu mu demee noonu?
C'est que ku nekk sa choix la rek, choix problème choix la rek, ku nekk ak sa choix la rek. Fii dañoo gën a jege, nekk jaayukaay bu baax daal. Daral bi dafa métti quoi, daral bi dafa métti, mais jaay sa buntu kër moo dàq daal.
Moo daax. Est-ce que nekkul ni xaalis bi moo gën a bari foofu tamit?
Non, du question xaalis sax, du question xaalis sax, mais xam nga rek ci ngay gën a mën amee jàmm daal, ci ngay gën a amee jàmm, ci ngay gën a amee jàmm, gën a am sécurité daal.
Waaw, moo ëpp sécurité, mais tamit dafa mel ni fii xar yi ma fi gis ay xar yi VIP rek laa fi gis, gisuma fi xar bu ndaw mooy loolu. Te daral ba nag néegu doole yi bu ñu demee lu ñu am dañuy am xar, te fii moom boo fi ñëwee yaakaaruma ni ko yoroon 50 000 sax war nga fee mën a am xar.
Ah, ku bëgg lu baax de moom, boo ñëwee si ñun am lu baax.
Léegi yow, lan mooy différence entre xar yi nekk xari coggal yi ak xar yi ñu yar, maanaam boo koy utiliser wala nga rey ko ba pare, différence bi lan la exactement?
Différence bi mooy qualité bi ak quantité bi yëpp day sujet. Qualité bi ak quantité mooy différence bi, parce que xar mënoo di ko yor chaque jour nga ko jox mélange muy lekk, nga ko jox ndox muy naan, chaque semaine nga sangu ko, mu am entretien bu baax. Boo ko tax xar moo xamante dañ koy sànni ci àll bi rek muy wër di for di lekk.
Est-ce que du tamit xar yi rafet bi, entretien bi ñuy am ak nii mel macha Allah moo tax nit ñi taamu di fi ñëw?
Waaw, loolu tamit bokk na ci de, loolu tamit bokk na ci, parce que nit tamit ku nekk say bët moom boo xoolee rek xam li la doy nga def saalal. Mais boo fekkee xar moo xamante ni dafa sew, amul dara, nga def sa xaalis tamit, looluy différence bi daal.
Loolu mooy différence bi. Léegi nag, léegi exactement dama la bëgg a laaj, est-ce que fii nii xanaa instant bii nii moom 15 millions mi ngi ci poos yi, vu que ni xar yi ma fi gis lépp moom macha Allah?
Waaw, macha Allah rek, am na yu dem de, am na yu dem démb ak tey daal. Am na diggante démb ak tey xar yi gënoon nañoo bari nii, mais wàññeeku na bu baax moom, wàññeeku na bu baax.
Waaw, léegi ñaanalu ma leen ko Yàlla, yéen comme ni ngeen di yaree xar nii ba mu mat ngeen génn di jaay, est-ce que tey bu Tabaski bi jeexoon léegi xar yi des, nan ngeen koy def? Da ngeen ko ne di yar wala?
Waaw, dañ koy téyewaat rek, dañ koy téyewaat rek, parce que am na fu ñu ko def, te ñun daal ñu ngi ci xar yi. Ñun newul Tabaski rek, ñun chaque jour ñu ngi ci xar yi, ñun chaque jour ñu ngi ci xar yi. Ñun ay éleveur lañ, ay éleveur lañ, chaque jour ñu ngi ci xar yi.
D'accord, léegi heure bii daaw nii fi ñu toll ni Tabaski, xam nga daaw fekk na kii Covid 19 bi amu fi, léegi Covid 19 bi am na. Léegi yow, est-ce que daaw heure bii xar yi ni mu doon jare ak prix yi mi ngi yam ba tey, dara changé wu ci wala?
Waaw, am na différence nag, am na différence, parce que daaw moom ku nekk xam na xar dafa manqué woon trop, dafa manqué woon trop si réew mi. Mais ren moom xam ku ne xam na feebar bi ñu at ñu dal fan yi 4 weer yi moo ñu xaw a sonal daal, moo ñu xaw a sonal. Mais client yi daal am nañ jot daal, dinañ ñëw daal, dinañ ñëw si semaine bi.
D'accord, waaw, incha Allah yaakaar na loolu dinañ ñëw. Léegi sécurité bi fii nan lay demee par rapport ak daral bi?
Ah, sécurité bi rek, comme li ma la waxoon sànq rek, sécurité bi moom daal xam naa fii moom suñu koñ la, te ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Am na booy yu baax yoo xamante ni buñ to bu guddee jotee ñu teg suñu ataaya fii, ñoom ñoo ñuy wéttali daal, ñoo ñuy wéttali ba suba gi ñu dem tëddi. Fii moom am na sécurité bu baax moom, fii moom am na sécurité.
Waaye d'accord, loolu baax na. Léegi man de dama bëggoon xar, léegi nan laay def pour am xar?
Ah, ñëw rek, yow moom ci kër gi nga bokk. Yow di nga am xar yow. Waaw, yow di nga am xar.
Léegi mënoonoo ju nga woon ma xar bi may jël.
Bii laa lay jox bii.
Ah.
Bëggoon la laaj tamit ci seeraayu xar yi, est-ce que dafay dépendre que ci li frontière yi duggul? Parce que heure bi daaw foo romb xar yi ñu ngi bari ci mbedd yi, daral yi et tout ça. Ren ñu gis ni dafa yéex trop, xaw ma ndax dina amoon du déet, mais est-ce que yéen seen xar yi seeraay bi day dépendre foofu?
Non, loolu du dépendre foofu de. Ñun suñu xar yi, parce que liñ ko doon jaayee daaw moom lañ koy jaayee rek. Xëy na xaalis, comme xaalis moo manqué rek, mais liñ ko doon jaayee daaw moom lañ koy jaayee ren.
Est-ce que du ngeen def jikkoy jaaykat tamit, bu dara manqué rek ñi nga xam ni jënde woon ñu lool sax dañuy profité di ko yokkaale tamit?
Non, ku bëgg lu baax moom, ku bëgg lu baax moom, boo ñëwee di nga am, dinañ la jaay lu baax moom. Te seerut, xar yi seerut moom, seerut. Ñu ngi dépendre si 80 000 ba 900 000 daal.
Matar, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm ci nangu bi ñu nangu accordé ñuy tourné ci sa biir mbaar. Léegi ñu lay wax rek lan ngay tàggatoo ak gaay.
Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm. Seen déplacement rafet na. Yéen ñëw ngeen xool, gëstu, xool lépp li fay xew lépp. Ñun tamit ñu wax leen. Waaw, ñoon ñoo daal ñoo ngi leen jaajëfal daal, ñoo ngi leen jaajëfal. Merci, jërëjëf.
Grand, dafa mel ni yow lañ fekk ngay jënd di jaayaat. Léegi mën nga ñu expliquer lu gën a leer jënd beeg jaayaat bi nan la demee?
Waaw, jënd bi jaayaat bi comme nii, ñun dañuy ñëw si Matar, des fois mu yombalal ñu ko, ñu jënd duggaat si biir dëkk bi, dàqaat si dara. Bu ñu amee tegaay 2000 sax dañuy jël wala 5000, bañu ñu dara. Waaw, ñun moom day des fois ñu am xar bu baax indi ko, comme moom éleveur, des fois dañuy gis xar boo xam ne avenir la, ñu indi ko moom mu jënd ko yaraat, bu déwénee mu génnee jaay.
D'accord, jënd beeg jaayaat bi noonu, loolu est-ce que mën ngeen ci am dara loo xamante ni dina leen jariñ dara daal?
Waaw, métti na, métti na trop. Waaye des fois da ngay jënd xar sa xaalis dig, des fois nga jënd doo ko mën a jaay, da ngay obligé dem teg ko sa kër ba suba na xool noo defaat ak moom. Des fois gars yi dañ ñuy néewal doole trop.
Waaw, noonu la, jënd ak jaay moom moo demee noonu. Léegi est-ce que benn xar ngeen di jënd wër jaay ko wala da ngay dem livrer ko genre?
Waaw, des fois suñu doole fu mu toll ak des fois ñoom ñu may ñu doole, jox ñu xar, ñu dem jaay, bi ñu amee suñu tegaay delloo leen, jël suñu restant def suñu poos.
D'accord, tontu yi leer na, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf waay.
Xar bi moom yow lañ koy jox, mooy biñ la doon wax daal, muy moom lay moom moo jar 900 000.
Chers amis internautes, ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal. Li leen indi woon tey ci daralu Yaa Salaam, ñëwoon fekk si kuy jaay ay xar, ma amaale fi sama xar bu baax bi, macha Allah, war ko teg ci camion yóbbu ko. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Surtout bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi Secret de Femme, incha Allah ci yeneen. Merci beaucoup.